Gis bu rafetee nii.
Ñun ay ndaanaan lañ.
Dëgg la.
Man Modou Lo maa ko yóbbu mbapat ba arène ba mu doon roi des arènes, ma roi des arènes ma bàyyi.
Yow yaa ciy kan ci gars yi?
Ibou Diagne.
Ibou Diagne eh.
Maa daan sol body orange bi di toog ci.
Papa Ibou Diagne nekk nii, père Ibou Diagne. Waaw.
Dégg nga, maa daan sol body orange toog ci ginnaaw.
Waaw père, da ngaa dellu xale.
Ñu ñuy def jën yu baax yi, fruits de mer yi.
Ah, dëgg dëgg.
Waa gis nga.
Waay père Ibou Diagne, waay. Waay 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 waay, bandi Yoff baa ngi noonu. Ma ne ko jàmbaarum Yoff baa ngi noonu. Ndeysaan. Ay waay, téléspectateurs yi suñu xalaat TV lu ñu wax. Boy Faye ngi nii, borom yëmbalaas ak na.
Borom Pikine.
Ay Boy Faye, ah bon. Daa bokk Pikine.
Tey waa Pikine la ko indi.
Boy Faye mii.
Pikine la nekk de.
Ah, écurie kañ la dem écurie Pikine?
La nekk. Ba muy dugg ci làmb ba tey xam sa cosaan la nekk. Gisoo waa xam sa cosaan. Gisoo ñoom Darso. Gaa yaa ngi noonu, waa xam sa cosaan a ngi noonu ñoo ko indi. Waaye asek naa la yeew, waaye mbooloo mi ngay topp du mbooloo Pikine.
Mbooloo.
Asek naa ñoo koy topp.
Ah, dëgg-dëgg.
Mu ngi nii.
X9 numéro 2 a ngi noonu. Ak Ibou Afia.
Ma nga yeew man kaa
Ndeysaan, X9 numéro 2 ak Ibou Afia ñoom ñooy ñëw nii ndeysaan. Prince moo bëre kon huitième combat bi noonu. Prince moom moo bëre huitième combat bi, muy Prince bi Yoff moo daan jël bu rëy waay ndeysaan. Ibou Afia numéro 2, X9 numéro 2. Waaw mais ñee ñu ngay ñibbi di.
Defeere waa defeere bëri na ba pare, daa am kuy laajte mu ne ndax defeere daa bëri ba pare.
Ndeysaan, defeere bëri na combat bu rëy bu métti bu neex, waaye daa ñàkk. Defeere daa ñàkk. Waay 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 waay, ña nga yolleeku.
Ay waay, ña ngay dem.
Ay waay, waa Prince a ngay ñibbi.
Waay yow fa ngay ñibbi.
Ay waay, waa Prince a ngay ñibbi.
Ay waay, waay yow fa ngay ñibbi.
Ay waay, lébu yaa ngay ñibbi.
Ay waay, ña fa nekk léegi ñu weeru.
Ay waay, lébu yaa ngay ñibbi.
Ña fa ne léegi ñu weeru.
Xanaa ñii dañuy lekk ji jën wala fruits de mer. Heure bi nag heure fruits de mer la. Ay waay waay, yow fa ngay ñibbi. Ay waay Prince eh, Prince eh, supporter yaa ngay ñibbi. Ay waay Papa Lay, sa supporter yaa ngay ñibbi. Ay waay Prince nee na ma ba leen ñu ñibbi, ba leen ñu ñibbi, ba leen ñu ñibbi, ñibbi leen. Yoonu jàmm. Matu ne leen yoonu jàmm nañ ñibbi. Téléspectateurs yi noonu la demee. Ndeysaan, Prince bu Yoff moom X9 numéro 2 moo nekk ne arbitre bi di laal ndax niin na wala niinul. Ndeysaan, mu ngi noonu.
Dama doon xool, dama doon dagg.
Loolooy yoon, loolooy yoon Souleymane. Téléspectateurs yi, bëgg naa ngeen partager avant grand combat bi.
Mais gars yi sonal nañu ci combat Fils de You ak Sigil.
Waay waay, bàyyi leen ñoog Fils de You ak Sigil waay. Waay ko kan la kuy wax loolu?
Gars yi boobu ba léegi ñuy commentaire loolu.
Kon may man kan may wax loolu?
Des fois gars yi dañuy tudd ay
Xanaa ay fan Fils de You yi la.
Yow doo ko mën a wax.
Ah. Yaa matu defeere booy nu mu def defeere booy. Defeere nañ ko. Defeere booy defeere nañ ko de. Papa Laay, Papa kum doon bëre Papa Fils de Delta. Defeere booy Fils de Delta defeere na ko, daan na ko. Waaye jaaraama defeere booy. Aka doon garmi, aka nangoo xeex, aka mën a xeex, aka mën a bëre, aka nangoo entraîné, aka gëm yàlla, aka nekk sportif moom defeere booy. Jooyloo na fi ñëpp, journaliste yi, coach bi, jooyloo na sa arbitre, jooyloo waa Ardo. Oh defeere booy, yow daal, yow daal, yow defeere doon nit quoi. Mais félicitations Delta, borom Grand Yoff, kenn du yow. Félicitations mon ami Delta, kenn du yow. Ay jàmm yi noonu. Combat spécial ci digg géew bi. Combat spécial ci digg géew bi. Defeere booy. Waaye yow mënu maa bàyyi defeere booy yow. Waaye defeere yow toogal waaye yow. X9 numéro 2 Ibou Afia. Combat spécial de la soirée. Ibou Afia numéro 2. X9 numéro 2. Numéro 2, numéro 2. 2 plus 2 égale 4. Waaye 2 moins 2 égale à 0. Ñu xool nan lay demee tey. Daje nañ ñoom ñaar. Ibou Afia numéro 2, X9 numéro 2. Tey ngeen gis combat de. La ilaha illallah. Ibou Afia xale yi bëgg a bëreeg moom a bëri. Waaye X9 numéro 2 moom it xale yi bëgg a bëreeg moom a bëri.
Afia numéro 2 xale yi ci juddu. Ku ko ci cokkaas mu freiné la.
Man ngay wax loolu.
Moom Ibou Afia numéro 2. Waaye tey dañuy xool ba xam dina freiné ki nga xamante ne mooy X9 numéro 2.
Ay ca loolu la ñuy xaar. X9 numéro 2 nag ci seetu la ne. Bi mu takkee jabar yàggut. Maa la wax loolu, Séeri Xawa Dabala.
Loolu de bëgg naa ko xale yi.
Séeri Xawa Kayta.
Loolu de bëgg naa ko xale yi.
Mais teelu.
Nekk mbër du waaye baax na.
Coup de soufflet de monsieur l'arbitre. Combat des spécial de ce soir. X9 numéro 2. Ibou Afia. Ay waay waay, buñ laajte woon Diagne ñaar ñu xam ni maa neex. Ñoom xamuñu ci dara sama neexaay, nañ ko laaj Diagne ñaar. Kii mooy Fallou Belende Jinne wala nga ni Fallou Lambalok, l'homme de Sen Leader TV. Maa la wax loolu.
Ay ca arbitre ba soufflé waat na un autre coup de sifflet. Ay ca X9 numéro 2, Ibou Afia, placement des bras, pied gauche, pied gauche, ça veut dire deux gardes normal. Attention, deux fausses gardes du moins. Ibou Afia loxom bi gudd na de, gauche bi cokkaas na de. Ah, X9 jàpp na ko, dóor na. Ibou Afia ñëw na ci kawam, jàppante nañ ñoom ñaar. X9 mu nga yóotu ci ngemb X9. Ibou Afia plaqué na ko, daan na ko, jeex na. Maa la wax loolu, jeex na. X9 daan nañ la jël bu rëy rëy rëy. Ibou Afia daan na X9. Moo matu nee naa la seetu ndax ànd naag lii jabar ju bees, ndax ànd naag lii, ndax nee naa la xale yi teelu ñoo takk jabar. Moor, xale yi teelu ñoo takk jabar.
Doole moo tax mu feeñ.
Arrière amu ko de.
Amul arrière.
Day seetu de.
Waaw.
Waaw.
Seet bu bees la.
Seet bu bees la kay.
Mais X9 fu mu jëm?
Waay waay waay, X9 numéro 2 waay.
Trois défaites la tegle, fu mu jëm?
Day xaar xale yi.
Ibou Afia mi tamit nañ ko bàyyi xel de.
Ñëwaat na de.
Bis bu amee ñaari taw.
Yeewoo ñëwaat na de.
Bis bu ñaari taw tawee ci kawam.
Taw nañ, tawagum na benn, mu des benn.
Baal ba moom beneen taw.
Xale bi nañu ko bàyyi xel.
Moom Ibou Afia.
Laay lay la la. Ibou Afia.
Gone gone.
Waxoon na ma ko de.
Gone NGB la. ñaari télé Grand Dakar, Biscuiterie Baobab.
Waxoon na ma ko de. Bi may dugg si.
Fa la bàyyee ko.
Bi may dugg si daf maa xool piis ma.
Ah.
Ree mu ree, mu ne ma maa ngi ñëw, ma ne ko.
Ndeysaan, moom Ibou Afia.
Ibou Numéro 2.
Xale bee ngi noonu, xale Baobab. Mbës ko indi moom xale bi.
Maa la wax loolu.
Mbës ko indi.
X9 numéro 2 daanu na.
Fan la jëm?
X9 munoo daanu daaneel.
Liñ lay lëng fan yii X9, liñ lay lëng bëri na.
Daanu daaneel. Ah ah ah, waay matu maay wax ak yow.
X9 liñ koy lëng. Non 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 non.
Dañu ko delloo Papi Junior.
Papi Junior.
Papi Junior nañ delloo victoire.
Papi Junior trois défaites la tegle.
X9 numéro 2 tegle na trois défaites.
Mais fan yii liñ koy lëng bëri na.
Ay waay waay waay, na muñ.
Munoo lëng ñu lay lëng.
Munul ne. Seet bu bees la X9 numéro 2. Mor xobar xobar ay wax loolu, waxuma ko. Laa ilaaha illallah, Ibou Afia ngi nii. Ma ni ko Ibou Afia ngi nii. Ibou Afia yow kaay lan la? Waaye xanaa joo.
Da nga naan bàyyil mo da nga naan.
Kii xanaa joolaa la.
Da nga naan ñoo ko waxandoo.
Xanaa kii joolaa la.
Da nga naan ñoo ko waxandoo.
Lan nañ waxandoo?
Waaw.
Man damay jëw de, fàtte naa li ma waxoon de. Yow xanaa joolaa nga yow. Ibou Afia noonu. Day may ji suuf ki nga xamante ne nii moom mooy Meuse. Looloy yoon. Loolo booy fa ngi nale. Waa luy loolu nga ni? Nga ni luy loolu?
Ci Boy Faye.
Daa tibb suuf may Boy Faye.
Déedéet.
Nga.
Daa dem ca ñee tëkku leen ca Boy Faye.
Dani moom bu Boy Faye daanee soxla na ko, moo tax mu tibb suuf ñëw di may Meuse. Ndeysaan, Ibou Afia nañu ko bàyyi xel, xale bi ñëwaat na ci làmb de. Ah.
Xanaa ma Boy Faye daa sonal waa Grand Dakar.
Da mu ngi leen di bëgg a rey, daan na leen ñoom ñëpp.
Daa sonal waa Grand Dakar.
C'est que Boy Faye mii la kenn xamul lan la. Boy Faye day bëre ba àgg suuf. Boy Faye day bëre ba àgg suuf nga foog ni daan nañ ko, ndekete daan na la. Kooku mooy Boy Faye. Ni muy bëree, booy jinaa bu ndaw bi rek laa gis muy bëree noonu ak booy jinne bu ndaw bu tuuti bi dëkk ji benn Kër Massar. Loolu rek laa gis. Waa mais fils, loolu laa gis, loolu laa gis. Boy Faye ak Meuse, ñoom ñaar ñooy ñëw ci digg géew bi, mooy grand combat de la soirée. Les téléspectateurs, on partage s'il vous plaît, on partage s'il vous plaît, les téléspectateurs. Souleymane, commentaire yi lu ñuy wax ak yow, waxal ak ñoom ma xool.
Kii da am na ko fii laaj ne rek Papi Junior ak Caatu Ngéwël.